Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbi ajmahin. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baalu àq it. Mohamed di leen nuyu, di leen ziar bu baax, di ñaan télé bi it Yàlla na jëm kanam, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Question bi nga xam ne mooy nga laaj mooy ndax ñàkk a naafile kat dina yàq koor. Lañ cay tontu rek mooy déedéet ci gàttal, ñàkk a naafile yàqul koor, waaye am na ay ngëneel yu baree bari yoo xam ne am na ci biir. Ndax bu ñu waxee sawmu ramadaana muy weeru koor, dafa am ay mbir yum làmboo bëccëg gi, waaye it am lum làmboo guddi gi. Ndax lépp loo xam ne dafa aju ci wàllum temps rek dafay am bëccëg am guddi. Bëccëg yi nag la nga xam ne moom la ca suñ borom santaane, ñu xam ko ñun ñëpp, muy nañu koy woor, nañ ci bëri la ñuy tudd Yàlla ak ya ca aju, muy bëccëg gi. Moom la yonent bi wax ci benn xadis: man saama ramadaana imaanan wa ixtisaaban xufira lahu ma taxaddaman min zanbin. Sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne képp koo xam ne woor na weeru koor imaanan, boole ko ak gëm Yàlla, wa ixtisaaban ak jublu ci am tiyaaba, xufira lahu ma taxaddaman min zanbin, danañ ko jéggal mboolee mi bàkkaaram. Xadis boobu ni mu ñëwee it mooy tontuwaat lu aju ci wàllum naafila. Cette fois-ci yonent bi daal ci wax: man xaama ramadaana imaanan wa ixtisaaban xufira lahu ma taxaddamat min zanbin. Mu ne képp koo xam ne kat taxawal na li nga xam ne moo nekk naafile, maanaam guddi weeru koor yi mu dundal ko, boole ko ak gëm Yàlla, boole ci it ak sàkku tiyaaba, wa ixtisaaban ak sellal ko, xufira lahu ma taxaddamat min zanbin, mooy suñu borom dana ko jéggal mboole mi bàkkaaram. Kon naafile gi li nga xam ne moom lañ ci gën di jublu te ñu gën ko cee dàkk it mooy suñu borom jéggal la sa mboole mi bàkkaar, waaye nekkul mbir moo xam ne dafay yàq li nga xam ne moo nekk sab koor. Ndax waxoon nañ fi ci sunu émission bi weesu, farata yi ak sunna yi, boo xoolee waxuñ fa benn yoon lu aju ci wàllum naafile ni dina yàq koor. Kon loolu moo nekk tontu bi aju ci mbir moom. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.